Jaamu Yàlla laa la mujaahid, damay jihaad. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa, damay jihaad ci ragal Yàlla ak ci xam-xam rek lay jihaad. Ñu yóbbu ko Gànnaar, bërëb yu bari jaar na fa, dem na Xomaag, dem na Zarzara, dem na Tuntu Muqtiin, dem na Nabaaxiya, ba niñ ko fa jëlee indi ko ci Jolof. Xam ngeen ni ci Jolof Daaru Rahmaan gim fa sañc ak Daaru Quddus, am na fa tool bu ñuy wax Bustaanul Aarifin. Sëñ Afi Ñang bokk ak Cheikh Mouhamadul Fadal waajur wu jigéen, sëñ bi moom la defoon jëwriñ ja. Daana wax ne ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga dem Bustaanul Aarifin nga di fa liggéey. Bu ñu masaan xëy jëm ca tool ba, sëñ bi day ubbi kaamil bi ne bustaami kitaabullah, man day sama tool mooy téere bi Yàlla bi de Alquran. Mu jóge foofu ñëw ci réew mi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha di borom jikko yu rafet, di borom jikko yu tedd. Xuma leen doomi Cheikh Mouhamadoul Mountakha doon gim doon doomi Cheikh Mouhamadoul Basir, xam ngeen ne loolu daraja la ju màgg a màgg, dara lu ko gën a màgg amut. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha bokk ci ñi nga xam ne suñ borom boole na leen ci gaa ñi nga xam ne bu Yàlla doon wàcce musiba, bu xoolee seen jëmm yi sax bàyyiwaat ko, ci ñooñu la bokk. Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu gënee àddina ba xàmmee la jox boppam suñ borom tabaraka wa taala. Cheikh Mouhamadoul Basir mas na ne ko jël téere jox ko, ne ko waaw waaw, xam naa ko néewal nga, nga takk ko. Mu ne ko man day bi ma xamee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ rek laa bàyyee Yàlla sama borom. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ku ko teel a dégg la. Yëmul ci nekk xalifa yoonu murit, waaye mooy xalifatullahi fil ardi. Mbindee fi suñ borom yi, saa bu njàqari jógee ci àdduna bi, mu jóg ngir wax ne moo war a saafara seeni rongoñ, loxoom di fa àgg, ndax Yàlla la fi nekkal. Kon waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ñun taalibey Sëñ Tuubaa yi, nañ gën a góorgóorlu bu baax, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Bu ñu ko defee, suñ boroom danañu dimbali tey ji ak ëllëg jiñ jëm. Sëñ bi musta laal xaalis ku baax ki. Xam ngeen ne kenn ku ma sa jox xaalis mu nangu ko, muy waajuru Cheikh Mouhamadoul Mountakha di soxna Binta Jaxate. Boobu 13 at rek la am. Sëñ bi laaj ko, jërëjëf, ne ko lan nga ci jublu? Mu ne ko ah, yow day da ngaa bind bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ci di ma liggéeyal ak di ma jox addiya ak cofeel. Mu ne ko liggéeyu zaaxir bi jigéen laa néew doole, xubb gi ak hadiya gi ma jox la ko. Sëñ Tuubaa nangu ko ne ko fàggul naa la ci jant ak asamaan. Asamaan soosu kenn ku nekk xam na ne mooy taw taw bi yërmande ci kaw suuf, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Di ko ñaanal suñ borom gën ko fee yàggal te dëgëral ko. Ñu gën a xam bu baax Sëñ Tuubaa. Li tàmbali sax nee na mbindeef du ko xam, waaye rek nga xam ne wàccuwaay wi mu am ci ko ci boroomam amul benn mbindeef bu ko suñ boroom defal. Maa ngi jégalu bu baax, di ñaan suñ boroom defal ñu tawféex. Wallaay ndeysaan, waaw, sëñ Ablaye ah nee na ma def ba mu gën a yaatu. Kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha ragal Yàlla mu gën koo def ñépp. Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo gën a maandu mboolem jaami suñ borom yi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man tawadaa lillah rafaa Allah, ku wàcc ngir Yàlla suñ borom yëkkati la. Xam ngeen ne ko woyof, ku teel a wàcce boppam ci mboolem kilifaam yépp. Gëm Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne gëm sëñ bi biiram ak biteem amul dara lu mën a teew ci xolam lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa gi ak màgg suñ borom gi ak mbaaxuk sallallahu alayhi wa sallam rek lay xeeñtu. Yaram wi sutante na, nee na docteur bi ko doon faj ne ko waaw, moom dara dalu ko, xanaa ñàkk nelaw rek. Lenn ci njaboot gi ne ko waaw Mbàkke, suñ sañoon day ngay dallu di nelaw. Mu ne waaw nelaw. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, ma man ko ma fekk may nelaw, ana lan nga may wax?
Booleeg taxaw guddi, booleeg ittey jaam ñi, booleeg saafara ragg xol yi ak kanamam gu leer gi nga xam ne mooy bëti yërmande, kum ko xool suñ Boroom jéggal la. Cheikh Muntaxa mu teel a am wàccuwaay wu rëy ci Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne sëñ bi keroog biñ ko dugalee ci néeg bu lëndëm bi ci Dakar, nee na: "Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zamba anni al maahi." Mu ne su ma fàttalikoo panaan ma ca Ndakaaru ak néeg bu xat bu lëndëm ba ak ka ma fa dugal ak ka digle ñu dugal ma fa, nee na sama xol day naqari, damay bëgg jël ay ngànnaay def jihaad. Waaye nee na almaax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may dàq ma far ko bàyyiwaat. Ginnaaw bi mu génnee, xam ngeen ne alxamis lañ ko fa dugal, ajjuma gaaw mu génn, mu defee ne day noppalu, ñu dugal ko ci gaal gi war koo exilé. Nee na tubaab yi: "Waaw, fii ngeen ma dugal, métti bi wi ngeen teg sama kaw ngir bëgg jël sama ruux." Nee na maa ngi dem, waaye danaa fi ñëwaat. Bu ma fi ñëwaat nag, dinaa indi ndam lu rëy, waaye bu boobaa mbub mi may sol du too Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Bu boobaa mbub mi may indiwaat Muhammadul Muntaqa lay tudd. Lil Muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi qad kubkibal makaaru. Xam ngeen ne bi mu fay dugg, ndam lu rëy li ko fa suñ Borom defal muy inauguré Masalikul Jinaan di jumaa ju mag joojee la Cheikh Mouhamadul Muntaqa dem ci 2019 inauguré ko. Xam ngeen ne booba ñaari njiitu réew yi toogoon ci réew mi, nga xam ne ngir bëgg leen a dimbali jubale leen, waa ONU, waa Union africaine, ñoom ñëpp dajaloo nañ ngir ñu maroo diggante jullik ajjuma ñaari rakkaa yi balaa jant bee so. Cheikh Mouhamadul Muntaxa jubale na leen bañ joxante loxo ba baalante àq, muy président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall bi fi nekkoon. Kon lil Muntaxa wajjahtu fi Dakaaru zikran bihi xat kubkibal makaaru. Maa ngi ñëw Ndakaar ci mbub mu tudd al Muntaqa. Bu boobaa day zikrun xat kubkibal makaaru, danaa fàttali waare wu rëy, danaa dagg ñama doon pexeel seen war ya danañ neen. Mu jóg fa, Cheikh Amadou Bamba bindaat leneen lu rëy: Yaa rabbana bil Muntaqa badiri kun li fi daarayni za tafsiri. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci Muntaqa mii di Basir, kun li sama lépp fi daarayni, àdduna ak alaxira, za tafdiri, nay mbégte rek. Waaw, buñ ko toppee xam naa ngeen jéggal ma rek, dana yu bëri danañ ko fi indi, xam naa du mën a nekk. Sëñ Abdoulahi Lo, ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Waaw, mbokki taalibe yi dañoo baax, ñoom dañuy ñaan rek sëñ Seex, ndax nit ki lu bokk ci moom rek, saa bu waxtaanee ñu ne ko defal ñu sëñ Muntaxa, sëñ Sam Mbay. Sëñ Sam Mbay rahmatullah alayhi, Yàlla dafa dogal dama ko bëgg. Bi may nekk xale dama daan wax naan su ma màggee ni kii laa bëgg a mel, dama ko daan wax. Booba fariguma sax ijji, waaye dama daan dem ci Louga ca Mbayeen di ko siyaare, bëgg ko lool. Lamin Cheikh Muntaxa moom xaritub jullit ñëpp la, ñëpp ko bëgg. Moom nag moo nañu nañ ci nekk, day gën a neex ba àjjana. Loolu nag kenn digalu ko ko, kenn waxloowu ko, dane day neex ba àjjana. Loolu nag moom mi koy wax moo fi Sëñ Tuubaa, kon ñun ba àjjana rek. Wax ji daa mat a déglu, dane nekk leen ci, day gën a baax di gën a neex ba àjjana rek. Waxut ne maa ngi leen di ñaanal ngir nekk ci bañ tàbbi àjjana, da de day gën a baax di gën a neex ba àjjana rek. Kon Yàlla ko fi suñ Borom yàggal te defal ko tawféex te dolli kàttanam, yàggal fi mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di siyaare sëñ Sidi Moxtaar Géey ci bis bi, sëñ Xaadim Njaay bi ko sëñ Sidi Moxtaar jàppee, kóllëre gi ci moom la ko Yàlla jaarale. Moom muy am ku yéene ci man, muy sëñ Xaadim Njaay promis. Waaw, moom jëm sama jëmm ba sañoon fa buñ naan sëñ Tuubaa nee na rek, man mii maa koy wax. Loolu xam naa ko ci moom. Sëñ wallaay sëñ Xaadim ku baax la, moo la jox sama numéro. Wallaay ndeysaan, dëgg la. Bëri na ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi may woo, jot giñ may jot ci moom la ko Yàlla jaarale. Mu nekk boroom xol bu set, man ko naqaree jëflanteel la, waaye mu xam di ma digal lu baax, di ma teg ci aw yoon, di ma orienté, di ma boole ku ne nag. Sa yéenee xol ci man, Yàlla la ci sëñ Tuubaa jiitu. Daf maa wax lu daw yaram, dane damaa dugg YouTube, fu ma laal rek gis ay musiciens, fu may dem di gis musicien.